Mooy que waa société civile xam li nekk ci loi bi, maanaam balaa ngay critiquer dara naan baax naa baaxul, da ngay xam lu ko li mu wund. Moo tax ñu ne nañu daje càmbar loi bi ba mu leer ci ñun. Benn objectif. Beneen objectif mooy buñ ko càmbaree ba pare, soo ko wax ñun lan lañ jàpp ne mooy li ci baax, li ci baax ñu gën ko dëgëral, li ñu jàpp ne mooy li ciy ñuul, li ciy ñuul loolu ñu fexe niñ koy dindee. Beneen bi ci mujj nag mooy fexe ba li nga xam ne juddoo na fi ci ay waxtaan, ñu fexe ba ñu jàllale ko ci biir loi bi. Loolu nag am nañu ñaari yoon. Benn yoon bi ci jëkk mooy ñu jaar ci nguur gi balaa ñu koy adopté en conseil des ministres. Buñ ko adopté en conseil des ministres tamit, dese nañu beneen yoon, mooy assemblée, wax ak député yi ba député yi aussi gën a mën a xam li nekk ci loi yi. Bañuñu sax dem ba former député yi balaa ñuy jàllale loi bi ci Assemblée nationale. Pour dire que donc lépp li nga xam ne jar na ko pour que li nga xam ne juddoo na ci suñu ndaje bi, eh bien dañ ko def. Dañuy wax ne bu jëkk kii li nga xam ne moom loi mën lay jaaree pour ñu adopté ko, yoon bi mooy mu jógee conseil des ministres dem assemblée. Mais tey bu fekkee ne avant ñu koy dugalam conseil des ministres, nguur gi boole nañu ci waxtaan bi, lu ñuy rafetu la. Day loolu day dëgëral rek li ñuy wax démocratie représentative. Moo tax nag ñun mënuñu def ginnaaw, moo tax ñu booloo ñun société civile waxtaanee ko pour que lépp lu fi juddoo, même ñi fi nekkul te mos a liggéey ci mbir mi, dinañ jël ñoom seeni contribution, boole ko, tënk ko, ñu jébbal ko nguur gi, jébbal ko député yi, ba nga xam ne loi bi di nga gën a méngoo bëgg-bëgg askan wi.
Mais est-ce que am ngeen ay garantie?
Ne moo juddoo fii ci kuréel bi fi teew dina jouer rôle bi nga xam ne mooy rôle de veille et d'alerte, maanaam gëstu loi bi, topp ko, topp nañ ko ci biñ koy bind, dinañ ko topp buñ ko adopté ba pare, topp ko buñ koy doxalal, ba nga xamante ne dina continuer di wëy ci li ñuy associer société civile ci processus bi, ba askan bi di gën a gis seen bopp ci ni loi bi di joxe, ba meññee fi juddu ci li ñuy yoree alalu réew mi, meññee fi juddu ci alalu réew mi, askan bi gën ci gis seen bopp.